Xam na ni doo toog di naan da ngay lett, naan da ngay yëngal sa yaram, di yëngal say loxo.
Mooy vivre Kii la ayo.
Dafa taxaw, gis nga ko ni mu taxawee noonu.
Di kali.
Ni mu taxawee mu ngi mel ni ku ñu maas courant 250 000 watts.
Kaliphone, kii yaram bi neexul yow ndey.
Kii mënul toog Amérique naan day liggéey.
Kii mënul toog Amérique noonu.
Y a des non-dits. Xale bii mënuñu ko naan dañ koy may jëkkër.
Yii, kii mënul.
Kii dafa feebar.
Kii waa ji bu ko tëjee woon sax dañ koy tëj kaso. Xoolal kii yow.
Dafa feebar, gis ngeen ko, play ko rek nit ñi gis.
Xola.
Am nay gis nga ko fii.
Xola ni muy yëngoo, xola.
Buy raxas ndab nii lay def.
Oh, xola.
Di yëngu, di vibrer, di kii. Ku mel nii nag, wax dëgg fa Yàlla, mënul liggéey salon.
Oh.
Yaayam si boppam, ay audio mu ngi fi. Yaayam di naan gis naa benn sëriñ, nee na li nga amee ay rab la, 15 000 la lay fajee. Heureusement sëriñ bi sëriñ bu baax la, mënoon na di laaj, sëriñ bu baax la, mënoon na di laaj 100 000 ak ay. Exactement. Donc ku mel ni feebar nag, dem nañ ci hôpitaux Amérique yi, mënuñu ko faj. Xëy na jee Astu lu ko tax faj, xëy na jee Astu lu ko tax mu delloo kook yooyu. Mais di waaw, mën na si bokk ak yeneen audio yi ñu ngi fii.
Ay non.
Yaay ji si boppam, kii nee na elle danse juste. Léegi may ma tegal leen audio bu dee danse, yaay ji dina ne kii nee na bàyyil yàq der, xaar ñu bloqué sa ndey bu dee dañ fay gis yàq der. Du da ngeen bëgg lu leer.
Dafa feebar nag, ndeysaan.
Non, xaaral tuuti rek. Kii yow mi neen bloqué, yow moom bloqué naa sa ndey nga tëb. Merci, yow doo fekkee live bi. Gis ngeen kuy raxas ndab di vibrer di yëngu, ay rab la amee. Te boo gisee ñu def ko lii, am na yeneen. Ku def ni nag munul liggéey salon. Comprendre?
Yoonu ni kii, est-ce que feebareewul yoonu Nicaragua bi? Parce que foofu dégg naa ay dinosaure ak lu ne la ñuy gis.
Léegi nag Léegi nag ñi comprendrewul xëy na dinañ commencé comprendre. Léegi ma tëj sama micro, ma tegal leen audio yaayam fu muy ne dafa feebar, yóbbu naa ko sëriñ, sëriñ bi nee na nga def ko appel vidéo, mais bul wuyoo par iPhone. Mais ana iPhone ak Nokia, lu si sëriñ di taamu iPhone ak Nokia ak Samsung? Man daal sëriñ Sénégal yi jaaxal nañu.
Ndeysaan, moom dafa feebar yow. Kii xam ndeysaan. Oh, ba pare sax kii naka lañ koy bàyyee mu jaar Nicaragua tamit? Sénégal tamit ñeme nañ de. Ayo, yërëm naa ko nag. Xola, xola ni ma ndeysaan. Kii mënul létt de, kii du mën a létt. Gis nga ni muy def ndeysaan, da moom dafay taxaw di lox. Ay yow, xola ndeysaan.
Tëjal sa micro, ma tegal la audio nga déglu. Micro bi mu ngi suus.
Mami waay.
Déglul audio bi.
Jongo naka mu yaa ngi si jàmm? Xam naa ne suñu heure yi bokkul. Damay ñëw tëdd léegi. Yow su paree moom noo jox ñu ko téléphone bi. Kii nii sama xaritu yaay, doom bi moo fi doon daara, xale bi Alxuraan la jàngi joon côté Gambie. Waaw, moroomu laay la, mokkal na ba ñëw takk ñaari jabar, mu ngi fii Gambie, waaye dafay ñëw. Bi mu ñëwee nag fekk maa ngi fi sama xaritu yaay, mu ne ma bu ñëwee naa la woo nga indi ko fi. Mën naa koo faj. Man na ko waa.
Yaa ngi dégg, moo woy appel vidéo, mën naa ko faj. Kan la ñuy faj? Mooy xale bii, elle est malade. Déglul.
Naa jox numéro am, mu ne ma mbaa du iPhone, maa ko iPhone la yow, ma iPhone moom du ma ci mën a faj yooyu. Benn téléphone lay jënd, ma faj, ma defal ko ci appel vidéo, ndax lii ma wan ni rab la.
Dégg nga, ñu ne li mu amee rab la, mais sëriñ bi ne ndax iPhone la yor, mënumaa fajee si iPhone, foog beneen téléphone. Loolu moo ma jaaxal. Léegi nee na li mu amee ni rab la, mooy xale bi elle est malade. Léegi ku amee rab di vibrer, kooku nu muy toogee salon sax di létt? Déglul.
Du liggéey, du dara, rab moo ko dugg, rab. Waaw, garabu tubaab mënu koo faj. Moom nee moo ko fay sax, nee ma tey sa xaar ba faj ko mu wér nga door maa fay. Maa ko waa 15 000 la ma laaj, 3000 moo la wax daa koy fay su wéree. Ma ne ko waa baax na.
Kii di wax ni daa mel ni yaay xale bu jigéen bi la nag, bu mu juumul, parce que mu ne 15 000 kii Sénégal. Donc mu ngi naan pour ñu faj xale bi foog 3000. Déglu.
Te nga sëriñ yi laaj ay 100 000 ak 200 000. Waaw, léegi yow da ngaa jàpp soo paree ba 200 000 saas moom la jox ñu nga ko téléphone, ndax fii la koy defee, ñun ñëpp la ñuy toog muy def appel, ñun ñëpp ñuy gis appel vidéo. Waaw, moom day jaay lay ñibbiwaat te may bu paree piis ba da koy génne sax, du ko yor moom si kii. Yéen moom da ngeen a gëm affaire tubaab bu mu ëpp loolu, dara newu si. Comme dafa feebar na def traditionnel, comme muy naan garab muy calme te du dañ, na essayé traditionnel ba xam.
Dégg nga, comme ñu ngi koy yóbbu si garab tubaab yi, day calme mais du wér, nañu essayer traditionnel bi. Donc Lii yëpp tey ay preuve la encore, xale bi daf feebar. Xëy na est-ce que du loolu moo tax ñu yóbbu ko Sénégal pour mu faju ji, je ne sais pas, am nay non di ba tey. Donc on continue ba tey, ñu déglu.
Waaye yaay ji sax moom
Sëñ Pape, ma xool yeneen audio yi.
Yaay ji tamit war woon ba, waaye tamit xale bu góor bi ko waroon a takk tamit, bu takkee kii, bu yéegee ci kaw mbaa du dee. Góor ñi tamit ñeme ngeen di kii, est-ce que du lii moo tax jee asu
Góor bi, xale bu góor bi, déglul audio am, déglul xale bu góor bi audio am.
Oy, ci loone yaa ngi ci jàmm? Naka tey? Lépp jàmm. Kii woo naa sa tanta di ko wax, mu naa ma ay li ma waxaa sa su ma sa ngeen bàyyi ba si kanam ba seen kayit génn. Yow fii xam nga kayit ay kañ lay génn? Wakkin mën nga koo am de, mais kayit ay at la. Waaw, yow fii même soo amul wakkin sax, fu la neex mën ngaa dem, mën ngaa dikk. Avant tout mu naan ay sama soon ngeen bañ a yàkkamti, bàyyi ba seen kayit génn, ndax lii ak patati patata. Waaw, léegi nag man wax naa ko li ma xam. Waaw, nee naa ko sam papa woon na papaam, ñoom ñaar ñu wax ba tënk. Waaw, kon nag am na loo xamante ni moom mënoo cee dellu ginnaaw. Waaw, mu naan ay ñëw fii pour di ma xam nga sa tante tamit, man comprendre ma quoi. Yow nag fii kenn ku nekk sa décision bopp yaa koy jël. Fii kenn ku ne du sa doo sa gone bopp, magum jëmm nga, xam nga lu baax, xam nga lu bon. Waaw, vraiment lu baax am na nag, mais tamit nit mën laa defa baax ba pare di la koñe ak di la tënk, mel ni ku lay jatang. Waaw, fii ku nekk yaa am nga sa liberté bopp, doo gone, magum jëmm nga, ëppal nga 18 ans.
Dégg nga?
Waaw.
Dégg nga?
Am na yoo xamante ni nag rafetut ak ci ku mën a doon. Tey su doon doomam, am na noo xamante ni du ko taxawoo.
Dégg nga?
Naan ay papaam nii ak naa. Waaw, yow nag yaa jël sa décision bopp, nga woo sa papa wax ak moom lu leer.
Dégg nga? Baax na.
Waaw, léegi kii mooy ki bëgg takk xale bi. Mu ngi dugaloo xale bi daal loo xamante ni mu ngi koy mu ngi koy dolli fit.
Moom jëkkër bi sax wax na ko, nee na moom audio yi
Léegi ñu déglu xale bu jigéen bi lu mu ko tontu. Déglul sëñ Pape, déglul fii.
Ça va, maa ngi si jàmm baax. Ok. Man de tàngoor ma gisee am lu métti dëgg sax. Bu tooñ la de, man mii la tooñ, man la tooñ. Billaay. Man la tooñ. Billaay. Kon na wax dama koy sàmm. Tey jii li ma am, yow yaa tax ma am ko fii. Ba ma ñëw benn robe kese laa fi indi. Koro sax maa ngi koy waxaat ñoom Adama ak Nabou. Tey ma gàddu bali bi dem ak moom. Man loo bëgg bëgg ma ko, bu wax naa ko man bu yow man la, man si boppam la yeb rek. Man si boppam la yeb. Ma xam naa ne ba muy nekk di wax lu nii, waroon na xalaat bu baax lan mooy loolu. Man vocal bi metti na ma torop, mais maa ngi siy jégalu bu baax a baax. Bu tooñ man ñi la, man la tooñ. Tooñ la de, man ñi la tooñ. Waaye Yàlla baax na. Maa ngi jégalu bu baax a baax.
Yaa ngi dégg fii xale bi moom mu ngi jéggalu copain bi. Di naan sama tante tooñu la, man la tooñ. Ak yeneen. Ah, on écoute troisième audio. Ah waaw, góor gi wax na, jigéen bi wax na. Léegi tante mu ngi naan ah kii newul man ku góor ki laa tooñ, man moom laa tooñ, ainsi de suite. Xam nga rek affaire jigéen, ñu déglu.
Jongo naka ma, yaa ngi si jàmm? Xam naa yow suñu heure yi bokkul, damay ñëw tëdd léegi. Yow su paree moom kii nii sama xaritu yaay doom bi moo fi doon daara, xale bi alxuraan la jàngi joon côté Gambie. Waaw, moroomu laay la, mokkal na ba ñëw takk ñaari jabar, mu ngi fii Gambie, waaye dafay ñëw. Bi mu ñëwee nag fekk maa ngi koy sama xaritu yaay, mu ne ma bu ñëwee naa la woo nga indi ko fi. Ma ne ko moom koy nekku fi, mu ne ma appel vidéo de mën naa koo faj. Man na ko waa dinaa jox numéro am. Mu ne ma mbaa du iPhone? Maa ko iPhone la yow, ma iPhone moom du ma ci mën a faj yooyu. Benn téléphone lay jënd ma faj, ma defal ko ci appel vidéo. Ndax lii ma wan ni rab la, du liggéey du dara, rab moo ko dugg, rab. Waaw, garabu tubaab mënu koo faj.
Ok, léegi.
Tapote leen ba ci kanam, ngeen may nit ñi jàmm.
Un, deux, trois.
Tapote leen, maa leen mité.
Xool quatrième audio.
Donc naa def, ça va?
Di déglu audio yi ci jàmm ak ci salaam, tapote leen.
Xaaral, un, deux, trois, quatre. Ma xool quatrième audio lu kii wax.
Donc naa def, ça va? Ana waa foofu? Ma ne kii ami wax la kii ni sëriñ bi ku baax la de.
Yaa ngi dégg sëriñ bi pour faj xale bu jigéen bi.
Vraiment liggéeyam la kii ni set na de, loxoom set na.
Waaw, man sax neboon naa ko démb. Xam nga fan yii yëpp, at yii yëpp maa ngi feebar. Mais bu ma demee ba kii ma, oh, nelaw naa, nelaw naa bu baax. Foofu daa fees del. Moom même bu à distance mun na laa faj. Te mu ko am lu mu wax rek, portable kii bi ngeen yore nii moom mun kii moom yeneen portable kii, Samsung wala kii moom lay fajee quoi. Mais iPhone du ko fa kii quoi. Day moom moo tax mu ne ko na jëndee iPhone mu kii mu jokkoo ak moom à distance, mun na, nee na mun na ko faj. Waaw, yes rek nee na kii lu mu ko.
Dégg nga, à distance mun na ko faj. Kon booy bi la ñuy naan la ñuy faj, booy bi elle est malade, déglu.
Kii du affaire hôpital foog na. Xam nga yéen excès nga foofu hôpital, ay mu ko yóbbu hôpital ba mu kii, mais ne du affaire hôpital. Waaw, loolu la, lu weer lu leer la même kii la. En tout cas daal amul benn jafe-jafe. Waaw, mu koy fajee moom da koy mocc rek. Kii xam naa même su fekkee ne kii ne kii écouteur lay dugal si nopp bi rek, mu kii ko, mu dugal kii alquran, mu kii mu koy déglu. Loolu dong la. Waaw, maa ngi leen di man la sa chéri Jiba.
Ana sëñ Pape moom? Un, Un, deux, trois, quatre.
Kali.
Xaaral ma xool.
Ci loone yaa ngi ci jàmm, naka tey? Lépp jàmm. Kii woo naa sa tante di ko wax, mu naa ma ay li ma waxoon sax su ma saa ngeen bàyyi ba si kanam ba seen kayit génn. Yow fii xam nga kayit ay
Audio dafa bëri quoi, day jaxasoo. Mais bon, de toute façon sëñ Pape, bu dee xam nga am na loo si kii nga wax en attendant.
Ah, man de.
Yaa tëj kii commentaire yi.
Maa ko tëj, maa leen punir, nañ ko tapoter ba mu egg.
Ñëwal.
Kii yaa ngi dégg. Man de li may wax mooy xale bu jigéen bii, xam nga sénégalais yi dafa bari ay naafiq, émotion la ñuy demee. Waaye man xam naa jee asu sare ku mën a dimbali ay doomu aadama, doo gis jàmbur di ko toroxal, rawatina koo bokkal. Yëkkati sa xaalis fay ko ci Nicaragua gi nga xam ne su doon 5 ans ci ginnaaw sax ñu wax, waaye ba mu matagul sax at nga perte sa xaalis ci maali foro, daggaat billet mën a jëlaat xale bi. Waa ji soo déggee audio yi li ma wax, ñoom ñooy jël xale yi. Déggoo li ma la wax, nee naa la da ngay génn dajeeg nit mu ne la da nga ñàkk fayda, kii lim lay def looloo tax ñu bari di am problème fii ci Amérique ak ci Europe ak France. Da ngay nekk nit ñoo mën a tapoter. Xaar moo bi waat commentaire yi, prisonnier de guerre yi. Bu dee yéen kaari ngeen di topp fi mu nekk nii. Dama ne xool la, xool la, ñi ngi naaw barke alxuraan karim. Dama ne neen ne tëjal tuuti ma ñëw. Dama ne
Am na ku ma message nee na sa kii la, sa xale bu yàgg la, mu ngi Atlanta foofu, ñu ne da nga koo bloqué, Ndaya Suuf xaw ma.
Ndeya Suu.
Ne quitte pas, tëj leen micro yi s'il vous plaît.
Man damay bloqué rek de, man damay bloqué rek, xaw ma kan.
Dafa am, allo, dafa am ku nekk ci appel bi.
Moo tax gis nga yam bombe mi fi dugg sax bloqué naa ko. Man ku may waxal, waxal ma lu baax, ndax man dictateur laa.
Sëñ Pape. Sëñ Pape, am na ku nekk ci WhatsApp bi.
Kan la?
Foofu lay liggéey ci salon ji astu bi. Moom nee na fi kii jaar lay jaar, day def témoignage. Soxna si, ñu ngi lay déglu. Soxna si, ñu ngi lay déglu.
Waaw, allo, salaamaaleykum.
Bisimilah.
Waaw, man damay nag wax ni parce que ku dee ak sa bàmmeel, damay wax li nga xam ne moom laa fekkee ak li ma fi fekk. Man ci jalo salo ji asu laa fi liggéey. Man ji asu moo ma fi indi ci dëkk bi. Visa la ma utal, jaarama ci Nicaragua bi. Moom visa la ma utal, am naa 15 at. Xale bi bu demee nag ci internet bi di naan kenn mus kenn ji asu du ko fay, loolu damay taxaw seede ko, parce que loolu du dëgg, day fen. Man ak samay morom, ñeneen ak ñeneen ñoo fi nekk. Ñii da leen utal visa, ñii ñu mu jaar leen ci ni yoonu Nicaragua bi, ay góor ak jigéen nag. Comme dañuy naan ji asu day indi ay jigéen kese, da leen di utiliser ndax létt yi, loolu du dëgg. Ndax rakkam bu góor dégg naa ko ci live bi léegi muy wax, kooku góor la te léttalu ko. Kon boog ñuy wax xamuñu, ñu fi nekk ak moom dëkk ak ji asu ñoo xam. Man mi def naa ci dëkk bi 15 at. Xale bi bu muy ñëw fii, fii la ma fekk. Ji as bu mu ko commencé toppatoo boobu yoonu Nicaragua amul, boobu xale bi 18 ans la am. Mu utal ko visa, Yàlla àndu ci. Yoon bu mu ubbee dafa ñëw bopp ci man na ma diw, ma ne ko naam, mu ne ma bu soobee Yàlla astu ji balaa si njëkk a dugal, ndax dama ko yàgg a toppatoo te sottiwul. Ma ne ko ah, loolu de rafet na. Yoon bi bu ko lijjantee ba mu sotti, moom la ci njëkk a dugal.
Ba Asu yegsee mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, lu ma bëggoon am naa ko. Muy sant Yàlla bu baax sax. Asu bu muy ñëw indi dara topp ko. Jour bu mu ñëwee dafa yeewu yóbbu ko mool ba Merci la ko yóbbu, jëndal ko ay yére, amul lu mu ko jëndalul. Ci suba sax la ko yóbbu ci avocat. Nan ngay ñëwee ci dëkk am avocat léegi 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 nii ji asoo ko yóbbu ci avocat boppam, fekk fa xaalis bu weex tàll, ndax xale bi liggéeyagul bay am xaalis bu mu fayee avocat. Mu yóbbu ko mu fayal ko avocat. Xale bi xamul lu ñuy jàppee mees. Ñun ñëpp jaar nañ ci. Booy soog a ñëw fii doo mun liggéey, parce que ku xool xam nga ne létt Sénégal ak létt Amérique nuroowul. Ji as jël da lay utal bopp, di la jàngal létt, di la jàngal système bi ba nga mën, mu toog laa fay salaire. Waaye booy soog a commencé mu lay jàngal ci bopp boobu ngay jàngee, $800 la lay jox. Ñun ñëpp jaar nañ ci. $800 la lay jox, su weer bi dee nga yónnee ko say parents ba nga commencé mun métier bi, mu fay la salaire normal. Parce que yow nan ngay ñëwee ci salon munoo xamoo lu ñuy lettee, parce que du la jox bopp. Fekk munoo lett du la jox bopp. Da lay jàngal système bi ci bopp tet tet yooyu ñuy jàngee lett, moom la lay jàngal ba nga mun système bi, mu doog laa jox bopp client mu lett la. Ndax américain ku ko jox bopp te munoo lett yi, mun na la indi problème.
Da koy
Loolu dëgg la wala du dëgg? Ñu nekk Amérique ñu ngi may dégg.
Day ñëw firee ko suba.
Léegi mu lay jox $800. Ñun ñi jaar nañ. Man mii mooy wax ak yéen, 15 at laa def ak Jaasu. Defar naa sama kër yaay ak sama kër papa ba maa ngi koy yëkkati première. Léegi Jaasu bu doon fayu ma li naa mën loolu ak samay morom. Ubbi naa bitigu sobo Sénégal, Jaasu moo may fay ba ma mën a ubbi loolu. Sama jëkkëram ci dëkk bi, Jaasu ma fay ba loolu yëpp mun a am. Jaasu moo ma dimbale. Man mii di wax yow, jànq Jaasu laa. Man dama ko doon liggéeyal kese, moom laa doon def Sénégal, mu dimbale ma te Yàlla tax.
Dégg nga, nee na mindaanam la da ko doon
Jànq Jaasu laa Sénégal moom, man maa yoroon ay doomam Sénégal. Mu indi ay doomam indaale ma.
Baax na. Baax na.
Indi na fi rakam, indi na fi rakku jëkkëram ak ay doomu càmmiñam ak rakam bu jigéen encore. Comme xale boobu lu mu bokk ak moom, am na keneen ku mu bokkal ak moom fii, mu ngi ci dëkk bi te delloowu ko. Rakam bu jigéen muy fi. Jaasu ñaata nit la dugal ci dëkk bi te delloowu leen? Nit ñi dañoo war a xool affaire bi fu mu commencé, loolu la ñu war a xool. Xale bi wérul. Man mii bokk naa si ñu ko doon jàngal leen, waaye boo koy jàngal sax, waaye boo koy jàngal sax dafa feebar, wérul.
Waaw, léegi soxna si, baal ñu, sànq ba léegi yaa ngi wax.
Waaw.
Astu Astu poussé mu jël xale bi dugal avion yóbbu ko Sénégal. Lan moo xew? Famille bi la joteel, xale bi la joteel, xale bi moo feebar, affaire mariage, lan moo xew? Comme yow jigéen nga.
Affaire mariage bi taxu ko, affaire mariage bi taxu ko.
Lu xew?
Ndax ji asu am na ñu nekk ci moom doon liggéey fii ci moom ba am jëkkër dem sëy. Kon boog affaire mariage bi taxu ko. Xale bi wérul, xale bi wérul ba pare parent bi ak yaayam ak papam ay tànk woor lañ taxawoon di ko wax lu ne. Ñu mu woo leen téléphone ñuy waxtaan, ndekete ñu teg ne ji asu coupé na, te fekk ji asu coupé wul. Ñu ko naan comme jot nga sa kayit, bu comme jot nga sa kayit bi, demal sa yoon. Te xale ba pare yaayam ak papam ne ko comme lii feebar ko dafa feebar di lox, lii du feebar hôpital, feebaru sëriñ ci sëriñ la, sëriñ a koy faj. Jaas ne ko nag comme sëriñ a koy faj, Amérique amul sëriñ, dama leen koy indil. Lii may wax ji.
Kon du waxu mariage bi ñu ne dañuy takk jee Astu?
Non, du waxu mariage, parce que du waxu mariage bi, du waxu mariage bi, ndax ji asu am na ay lettkat yu nekkoon ci moom fii lañ nekk moom di lett ci moom ba am jëkkër dem sëy. Te ji asu teewul kenn, amul benn intérêt ci nit, parce que ji asu dafa am teraanga ba pare, ci teraangam la ñu dugalee ci dëkk bi. Kon donc amul intérêt ci doomu aadama.
Tëjal sa micro tuuti, may ma tuuti, une minute.
Ok.
Kii lu mu jot a wax. Dégg.
Modou Mbaye tëjal, Modou Mbaye tëjal, tëjal, tëjal sama xarit
Dëggal Pam Mbaye daal, Modou Mbaye tëjal.
Ismaïla Mbaye tëj leen. Bala ma leen di taalal live.
Lii xale bu jigéen bi wax dugg na si nopp, mooy xale bi bëgg mariage rek. Man je vois pas que bëgg mariage rek Jee Astu mer ci ay mariage, parce que jigéen nga, yaa gis jëkkër pour bëgg, demal sëy sa jëkkër. Ay boo jógee sama salon du ma am keneen ku ma laytal. Amérique bari na ay léttkat. Léegi man lu ma gis mooy kii lu mu wax que dañoo woo Jee Astu, coupé wul, gars yi di jëw Jee Astu si téléphone bi. Ñoom ñoo ko wax nag de, ñii ñoo wax loolu. Léegi yow nag sëñ Pape, yow sa bopp xam nga ni boo defarlee Kaliphone teranga, ñu sekk jàmm, sekk salaam, nga woo ma téléphone, coupé goo téléphone bi, Kaliphone di la jëw si suuf naan Pape Mbaye bii gën a yées.
Wala Pambaay bi de intérêt laa ko toppee, yow dina am noo réagir. Ah, nañ wax dëgg, nit nit rek la mën a doon. Parce que ñii lu ñu jot a wax mooy papa xale bi ak yaay xale bi ba ñu woowee dañ jékki-jékki naan ay après nga génn foofu nga dem feneen di def yooyu ci nit koo xam ne moo la andi Amérique. Loolu waroo ko wax. Li wër mooy boo amee këyit sax toogal ci nit ki ngeen liggéey comme moo la fi andi, toppal si ay tànkam. Loolu mooy waxu dëgg. Mais bu sa ay parents di la dugal si yoon boo xamante ni yoonu wor la, non, loolu moom bu dee noonu la demee moom neexul ci xol.
Man de ba ma dégloo audio bi
Pare nag ne leen xale bi dafa feebar te preuve yeeg ñoom seen bopp ne nañ xale bi dafa feebar, hôpital mënu ko faj, mu yenu leen seen doom pour ñu ñëw faj ko. Parce que am na ba tey daal, am nay noo di daal ba tey, mais man je pense que du affaire mariage.
Ah, man daal Bi ma dégloo.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, Alaaji
Du affaire mariage. Léegi soxna si lan nga bëggoon dolli si lan nga ñu kii kii na xaar tuuti s'il vous plaît, dafa am ku nekk ci WhatsApp.
Ah, Modou Mbaye doo xaar ma annoncé la nga siif. Wax dëgg Yàlla géwél yi la ak moom Ismaïla nawle daa foor waaye Nawle ñoo leen gën a foor, ñoo leen gën a foor.
Soxna si eggali.
Boobu mënul létt bu muy soog a ñëw ci dëkk bi, kenn du yow mënoo létt ba pare nga ne yow da ngay fayeeku lii. Déedéet, ji asu da ko doon neexal loolu. Ñun ñëpp jaar nañ ci, ñun ñëpp jaar nañ ci. Xale yaa ngi ni te toog di ma dégg.
Waaw, léegi ci diggante bi Léegi ci diggante bi ba mu ko joxee $800 am, est-ce que après yokkal na ko?
Ñun ñëpp dañ cee jaar. Waaw. Waaw.
Est-ce que mu ngi ko doon jox xaalis? Parce que dafa am ko fi yegg sànq ne xale bi jigéen bi mosuñu ko jox dërëm.
Daay illaahi, man loolu moo ma naqari, loolu ma bëgg a rey.
Am na am na ko fi wax sànq mu ne musul laal ak
Déglu naa kooku, déglu naa ko jigéen gi, déglu naa ko.
Waaw, léegi loo mën a andi seede comme yaa nekkoon ci salon?
Loolu man jaar naa ci, fu mu jaar xale bi rek la jaar ak ñëpp. Boo ñëwee da lay jox $800, loolu du fay parce que yow mënoo létt, léttagoo client. Ku léttagul client nan ngay fayee ko? Ku léttagul client nan ngay fayee ko? Xale dem na ba fay ko $2000, $2000 la ko dem te fay lu luyaas, fay lu lekk ci $2000 yooyu. Bu da ciy natt denc xaalisam. Fuy ñun ñëpp dañoo yore suñu kaye bopp. Su weer dee dañu naan ati kaay leen jël seen xaalis ngeen bind ko. Daf da lay jox sa xaalis ba pare nga joxaat ko xaalis ne dencal ma, mu dencal la ko.
Léegi dogguma la, yow en tant que jigéen nga def ak Dieng Astou 15 ans. Xam naa yéen a ngi waxtaan. Yow ci problème bi boo mu amee mën nga leeral Dieng Astou lan moo tax mu jël xale bi daggal ko bi yóbbu ko Sénégal? Mën nga ñu si may tuuti rek.
Ma wax leen lan?
Yow comme yàgg ak Dieng
Al waaw.
Xam naa Dieng Astou yàgg ngeen te bu ngeen yàggee ak ay jigéen nga koy liggéeyal dem na ba def la raq. Lan moo andi problème bi au juste ba Dieng Astou mère yóbbu Sénégal? Mën nga ñu leeral lan la au fond?
Problème de la feebar ci la bokk, feebar moom ci la bokk, feebar bi parce que yaayam Mais mënatul liggéey.
Mënatul liggéey.
Gisoo, gis ngeen vidéo boobu, gis naa ngeen dugal ko muy kii, xale bi mënut a taxaw, day lox ba moom ci boppam da leen naan wuy sama lox bi ñëwati na.
Léegi dañoo ne Dieng Astou ba mu koy ba Sénégal yoral na ko xaalis, nangu ay fanam ak yooyu yëpp. Est-ce que loolu am na?
Loolu amul.
Dieng Astou teewul téléphone am.
Dieng Astou yor teyul téléphone am. Ban intérêt la am? Ban intérêt la am? Ba dégg naa sax ñuy naan dañoo jël kii carte avocat. Moom amul avocat. Dieng Astou ko utal avocat, avocat boppam la ko Dieng Astou jox. Avocat boppam la ko Dieng Astou jox, personnel am.
D'accord.
Gis nañ ñuy wax xamuñu, ñun ñi dëkk fii ñoo mun a wax.
Waa Dieng Astou nag kañ lay génn leeral Sénégalais lu xew?
Moom nag dafa quitté, moom loolu dafa quitté. Bu soobee Yàlla dinaa ko jéem a jot ba xam.
Waaw, jéemal ñu ko woowal, waaye neel Dieng Astou coow li nee na kur sama numéro bi noonu, comme ça moom moo ñu mën a dimbali li quoi, parce que le problème mooy Dieng Astou ndeyu mbind bi moom moo mën a leeral Sénégalais lan moo xew.
Lan moo xew, dëgg la.
Parce que wax ji bëri na te comme jigéen la te li ngeen fi wax, wax dëgg fa Yàlla yóbbu na jigéen ñu bëri Amérique. Yow sa bopp nee nga jànqam nga woon mu dem ba wutal visa, loolu yombul Sénégal. Nit di nga nekk jànq kër ministre sax mu am opportunité pour andi la Amérique du ko def. Yow nga nekk jànqu nit ki mu dem ba wutal la visa, loolu foog nga yor xol bu rafet pour def ko. Ñun ñëpp ay sénégalais lañu.
Billaay billaay billaay, man loolu ma bëgg rek.
Yombul de, wax dëgg fa Yàlla
yombul. Yow nit ku baax mënu ko.
Nit di liggéeyal sa jànq jékki-jékki dem ne jànq bi kaay ma wutal la visa. Am nañu seen jànq def 10 ans wutaluñ leen sax fin de fer, waxuma la ak visa.
Gis nga boo demee suñu kër yow Californie, boo demee suñu kër bu ñu la waxul toogal doo toog, te yaasoo ma fi ba ma mën a def loolu.
Macha Allah, te def na ko.
Billaay wallaay, man lu may wax àdduna ñëpp mën nañ ko seede.
Barke alxuraanu karim laa la wax, Californie.
D'accord, kon
Maa ngi dëkk ba Fatick, maa ngi dëkk ba Fatick.
Waaw, léegi daal yow da ngay sant, da ngay gërëm Dieng Astou, yaa yey de.
Ba pare Dieng Astou bëgg waa Kaolack ak waa Fatick.
Yaa yey de. Yaa yey de, wax dëgg fa Yàlla.
Dieng Astou yaa bëgg waa Kaolack ak waa Kaolack ak Fatick yëpp indi nga leen Amérique.
ku la nekkal si kër bi moom nga nekkal si Léegi kontaan nañu si yow, waaye daal Dieng Astou sama numéro gi noonu.
Waaw Pape, mun nañu wax.
Suba bu dee mu woo ñu wax ñu wala sax mu bàyyil ñu ay audio mu wax.
Maa ngi ñëw léegi dalal la Chic may ma. Yaag Modou Mbaye sama xarit
Ma xamal leen ne xale yi mu Jaara Nicaragua yëpp ñëpp a ngi fi kenn kenn rek la ci génne te problème bu tax mu génne.
Ismaïla Mbaye di jël élan pour
Bëgg nañu daal moom ndeyu mbill bi mu leeralal ñu kaa bi daal.
Dama ne.
Waaw, sinon tamit wax dëgg fa Yàlla jigéen ju mën góor la, mais deram mu ngi commencé di kii te wax dëgg fa Yàlla lu rafetul. Waaw, jërëjëf.
Yàlla da koo fóot, Yàlla da koo fóotal ba mu set.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, jërë ngeen jëf.
Dama ne.
Merci, jërëjëf.
Léegi Californie.
Waaw, sëñ Pape, may ma tuuti ma wax la.
Acca.
Tey Jee Astu lu mu def bu dee rek dañuy waxtaan wax dëgg ca la. Référence la ci Sénégal. Jigéenu Sénégal di jël ay góor Sénégal ak ay jigéen Sénégal di leen daggal billet ñu ñëw ba Amérique. Wax dëgg fa Yàlla loolu ñi ko mën Sénégal bariwul. Am na ñu ko mën sax, mais pour ñu andi la dañ lay laaj 4 millions, 5 millions. Ngay dem di naan yaay jaayal or, papa jaayal or, jaayal kër, sama patron bi may liggéeyal nee na gis na yoon. Mais ñii tey jee Astu laaju leen 20 000 sax laaju leen ko, boo demee sax passeport moo leen ko defaral.
Indi sa
Andi leen ba fii nag di leen liggéeyal parce que kii nii mu jee Astu fotool ñëpp wax nañ ko ba Nicaragua bi ubbee moo ko daggal ticket andi ko. Est-ce que xale bi joxe woon na xaalis? Déedéet. Noonu la ko defee ñeneen. Kon kii tey jigéen bu jàmbaare la, waxtaan wax dëgg ca la. Problème bi nag du am rek nit ñi fàtte yu rafet yi mu doon def ñu bëgg ko sikkal ci lii.
Jikko sénégalais.
Ok, nañu fàttaliku ñaata sénégalais la jëlee Sénégal andi leen Amérique ba ñooñu mën a liggéey ba tabaxal seeni ndey ak seeni baay ay kër. Donc xale bi bu toogoon fu mu toog déglu jee dina dem ëllëg xale bi dem tabaxal papam ak yaayam it kër comme ñii nuñ ko defee. Waaw, loolu laa bëggoon dolli, xëy na am na ku bëgg jël parole.
Léegi maa ngi ñëw ñu dalal Chic. Après mu am Chic.
Man de bu ma duggee rek mu baax.
Asalaamaaleykum.
Alaaji Pape Kaliphone.
Pape, yaa ngi dugg, yaa ngi dégg.
Nawle dafa foor.
Dama ni Alaaji Pape Kaliphone, man li may wax du bari soxna si. Maa ngi nuyu Alaaji Pape Mbaye moomu di ko jox wàccuwaayam.
Chic may ko Sama
Sangoone biram jigéen, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Maa ngi lay ziar bu baax, di ziar Kaliphone Sall ak ñi ma fekk ñëpp. Li ma dugal nag mooy dañuy wax ci ku baax, dañuy wax ci as gor, dañuy wax ci ku dimbali ay mbokkam, dañuy wax ci ku mën social, dañuy asu sare bu gor sii. Bi mu nekkee fii Sénégal di théâtre, nekk daaray Kocc, bi mu demee ba teraanga ñëw, daa wëlbatiku teral daaray Kocc gépp, daggal leen ay salaire, di leen fay weer wu dee. Bu jugee Amérique ñëw, woo leen ñoom ñëpp ñëw, mu defanteeg ñoom teraanga, séqanteeg ñoom lu baax. Ay mbokkam mu dimbali leen, teral leen. Ñaa nga xam ne seeni kër dañ ko war a defar, mu tabaxal leen ay kër, defar ko ba mu yegg, jox leen caabiya. Ñu war a ñëw tukki si, balaa moo ñëw ci xale yi, seen ndey la njëkk a waajal, dugalal leen, lijjantil leen visa, antuwul. Yoonu Nicaragua ubbi, mu xam ne xale moo gën a dëgër mag, mu jàppale xale yi, dugal leen États-Unis. Ba mu leen dugalee, teg leen ci yoon, ci yoonu liggéey, ci yoonu jom, yóbbu leen ba États-Unis, di leen jaayloo seen bopp, déedéet, di leen yóbbu États-Unis, wan leen yoonu jom, wan leen nan la ñuy def ba am, wan leen jigéen naka la war a mën a taxawee. Bi alxuraan jotee, mu ubbi daara alxuraan ca Kaolack, xale yi di fa jàng te duñ fay dara, di jàng alxuraan, di jàng lépp. Kon kooku ku koy def ci am réew, réew mu war nañ laa sargal, war nañ laa delloo njukkal. Jee asu sare maabo day toog dégg ay cas yu ñuy wax ñun war a dimbali, mu woo ku ñuy wax zëm kan maa fekk la police bëgg ni ko demal nga xoolal ma loolu nu mu demee. Zëm dem xool ko ba lépp xam ko, mu ni ko ñaata la, mu wax ko ko, mu yónnee ko, mu dem lijjanti ko, faj ko ba kooku wér te du ko booleeg ay wax. Kon gor su mel noonu, bu fekkante ni réew mi dafa am lu jug jëg ci moom, ñi xam ci moom lu baax dinañ génn wax ko. Man nag jee li ma xam ci moom ci lu baax, ci ñu mu dimbali, keroog ba mu wootee fii ci Almadi, jóge États-Unis di ñaanal yaayam, ku ne ñëw jël kàddu, maa yoroon kàddu ya, maa ko doon joxe. Ku ñëw loo may wax, gërëmal ma jee, santal ma jee, ñoo bokk ndey waaye teral na ma, ñoo bokk ndey waaye dimbali na ma. Buñ demee ba buy taw du ma ko yëg, buñ demee ba buy taw damay yeewu gis bàq bi. Loolu su amee ginnaaw Yàlla jee asu sare maabo la. Man de wax loolu nan ma loolu ma wax ko ci digg réew bii. Kon nag bu loolu amee, Ma xam ko ah.
Dara aayu ci. Dara aayu ci, waxal lu baax.
Bu loolu amee ma xam ko, dinaa génn Wax li ma xam ci Jee Astou Saré. As gor la, nit ku baax la, sëykat la, jàmbaar la, ku dimbali ay
Xale bu jigéen bi sax, xale bu jigéen bi tamit, boo ko xamalee lu baax, waxal ko ko. Mami, man sama intérêt ma fi dëgg, dama doon jaay sama jaay sama yoon newu ci.
Dama ni Dama ni man xale bu jigéen bi xaw ma ko, waaye ki la jële fii Sénégal yóbbu la Amérique ngay liggéey ak lu mën di ay jàmm bu ñuy fàtte démb. Gor yu baax yi, yu baax yi def nañ koy wax. Kenn ñimeetu la def lu baax léegi, ndax boo defee lu baax la la cay fekk doo ko xam. Moo tax léegi réew mi def lu baax yombatu fi, nit ñi ragal nanu, kenn ñimeetul ndax yu mel nii. Li may wax daal mooy nanu defaraat toogaay yi, nanu defaraat xel yi, nanu defaraat xol yi, tey waxante lu baax. Ak dund bu sotteegu lu ne xaj na ci. Gor su la teral bul ko fàtte, ndax ki am teraangaam xalaat ni kii kat war naa koo mën a dimbali, mu dimbali la ba dimbali ko jotee ba nga ko soxlaa, kooku ak lu mënti ay jàmm deel seede lu baax lim la defal. Fukki attu sil goo gis nag genn randul yàq na ko. Fukki attu sil goo gis genn randul yàq na ko. Li may wax daal mooy Jee Astou Saré nit ku baax la, jigéen ju baax la, as gor la, liggéeykat la, jàmbaar la, ku dimbali ay bokkam a ngi noonu, ku teral ay bokkam, koo xam ne heure bu demee ci ay bokkam, bu génnee ay bokkam xam ni seen bokk ñëwoon na fi te mu ba mu dikkee, dikkee na ak xol, dikkee na ak yéene, teral na leen ñoom ñëpp.
Ñëw.
Loolu daal laa ne woon du ma tëdd ci ab lal te waxuma ko ba àdduna bépp dégg ko. Te li may wax it Yàlla rek a tax ma koy wax. Barke yonent bi, ñaari malaakaan sama mbagg, te su ma dee sama bàmmeel moo may tiim, benn doomu aadama du ma fa fekk. Kon lépp lu may wax Yàllaa tax ma koy wax, te lii ma wax loolu laa xam ci Jee.
Nga réew mi. Waa ana Ismaïla Mbaye Sama xarit bi.
Barke Seydina Muhammad. Ismaïla Mbaye dafa tëddi. Man damaay wëlbatiku rek yem ci live bi.
Waa Modou Mbaye. Modou Mbaye, xaar ma jëw lu ngeen jote woon ak Babacar Bongo.
Babacar Bongo xale bu baax, xale bu am jom, xale bu bëgg lu baax, xale bu nangoo liggéey, xale bu man li muy def, xale bu réew mi jox bopp, Babacar Bongo.
Mami de dootu ko defati ji cee as, waaye yéen it dootu leen ko defati. Kenn du yéen, dama da ngeen mën a tooñ.
Gis nga Pape kii génn léegi. Ndaw ami mi génn léegi. Keroog ba Jee As di ñaanal yaayam, rakkam ju mbokkal ndey ak baay moo ñëw ba ci man ni ma: Modou Mbaye, man sunu famille yëpp, ndax moo jëlee ami Sénégal yóbbu ko États-Unis muy liggéey. Ba mu demee Amérique ba tey, ñun askanam xam nañ ni sunu mag ma nga Amérique. Tabax na sunu kër ba mu yegg, dugal nu fa. Te loolu kuy liggéey te fayuñu la mënoo ko.
Ndeysaan.
Kuy liggéey ñu lay fay weer, yaay mën a teral say mbokk, yaay mën a teral say am di jàmm, yaay mën a teral képp ku ci xaj.
Non, Jee Astou Saré moom dafa baax.
Ku fayul doo tal.
Man xola, man lekkuma daraam, mësuma may un franc. Xëy na Sénégal la ma ko daan may, mooy jimboo yeeg.